Altine 11 heures pile, malakul mawti nuyoo si kër yonent Yàlla Muhammad. Assalaamu alayka ya xayra rasul. Fatima génn boobu, nabi mënatul a jóg. Lu xew? Mu ni ko Muhammad laay seet. Fatima ni ko mashghulun bi nafsi, tey sang bi boppam doy na ko, tey recevoirul benn gan. Malakul mawti dellu midi pile, mu dellu si. Assalaamu alayka ya maadina risala. Fatima génn kar ko, lu xew? Mu ne ko Muhammad laay seet si. Mu ne ko mashghulun bi nafsi, tey recevoirul, tey boppam doy na ko. Malakul mawti dellu une heure moins quart, une heure moins le quart, malakul mawti dellu si. Attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, altayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatima génn, koy seet? Mu ne ko Muhammadu rasulullahi. Fatima ni ko tey recevoirul. Malakul mawti ni ko nag ah, tey nag bu recevoirul it dina ma recevoir. Fatima ni ko may ma ma wax ak moom. Dugg ci biir, baay am nga gan de. Baay bi siggi xool ko bët ya. Doom, gan gi kan la? Mu ne ko baay, gan gu ne de recevoir nga ko, waaye gan gu mel nii ma soo ko recevoir. Bi ma ko gisee ba tey, sama catu karaw ba sama wewu tànk lépp a ngi raf-rafi, mënatumaa téye sama bopp. Baay bi ni ko doom, xool ma. Doom ji xool ko, mu ne ko doom, sa baay tàggu na la, ñàkk nga baay. Baay, lu tax? Mu ne ko kookoy malakul mawti, kookoy haadimul lazzaat, kookoy muammirul qubuur, kookoy dundal armeer yi, kookoy mabba bànneex yi, kookoy tàggale mbooloo yi, mbooloo mu tas kookoo leen tas, kookoo fi jële Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, kookoo fi jële Cheikh Saliou Mbacké, kookoo fi jële, kookoo fi jële Mame Alsane Thiaw Laay, kookoo fi jële, kookoo fi jële gaa yu baax yépp, kookoo leen fi jële. Doom, gan gi moo tax gisuma sama baay, miinuma sama yaay, sa yaay ja Xadija kookoo tax mu dem. Doom, juróom-ñaar ngeen woon, suul naa juróom benn, yow rek laa dese. Doom, bu gan gi génnee sa baay tàggu la. Waaw.
الموت باب وكل ناس داخل.
Waxaat ko.
الموت باب وكل ناس داخل.
Dégg nga doom, bu gan gi demee nga ñàkk sa baay. Baay, nu may def? Mu ne ko doom, pexe amul, neel gan gi na agsi, man la ñépp yaakaar. Doom ji siggi jooy. Mu ne ko doom, sëggal ma déey la. Fatima sëgg. Baay bi ni ko doom, na sa xel dal, sama ginnaaw yaa may jëkk a fekk si ci samay famille. Moo tax ñoom ñaar 6 mois la ñu rawantee. Fatima ak yonent Yàlla Muhammad 6 mois la ñu rawantee. Malakul mawti dugg si, nabi siggi xool ko ni ko jiitanii zairan am xaabida? Da nga ñëw pour seet si ma ci sama feebar dellu, wala da nga ñëw ngir jël sama ruu? Malakul mawti siggi xool nabi ni ko jiituka zairan wa qaabida, tànn sa bu la neex laa lay defal, bu la neexee ma jël la dem, bu la neexee ma ziyaar la dellu. Nabi ni ko ndax boo ma fi bàyyee dinaa dem? Mu ni ko waaw, ndax kullu nafsin zaiqatul mawti, ba kenn bu mos dund dana mos dee. Bu la neexee nag nga toog ba doyal rek yow ñu yóbbu la, ndax lu Yàlla bind yaa tax. Mu ni ko déedéet, man de lenn rek laa bëggoon, mooy nga jël ma bu ëllëgee sama xeet bañ a dee. Malakul mawti ni ko manul ne kullu shay'in halikun illa wajha, ku ne yaay demal sa bopp. Nabi ni malakul mawti comme loolu mënul ne, ndax dee metti na. Malakul mawti ni ko waaw, metti na. Mu ne ko fu mu toll ci mettit? Mu ne ko bu ma lay jox misaal, mën naa la ni am na 10 degré, am na 100 degré ci ay mettit. Nabi ni ko kuy dee di nga ci jaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ngir yërëm samaw xeet, ndax manoo maa teg 99 yi, bu ëllëgee ñoom ñu bañ a yëg mettitu dee. Yonent bee baax.